Bërëb bu kéemaane, bërëb boo xamante ni mooy jàkk ji jëkk samp ci ba Bàyyi Laay ne Yàllaa ko yónni. Jàkk ji la Yàlla dogal mu samp ko fii ci Cambérène bu jëkk ga ca 1887, jama boor yooya nga xamante ne boobu dafa jóge sa nattu ba ca Gore, ñëw am Ndakaaru, weer yam fa am ba procès ba jeex, ba mu gañe procès ba, ba yërmandeem gu rëy ga mu baal ña nga xamante ni ñoo ko taxaloon ba tubaab ya def ka lanu ko def, mu gañe procès ba, waaye mu jéggal leen, ndax nee na wa nahnu waahidatun fi nisbatin wa xabilatin wal ajdaadi wal abaay wal umami. Mu bàyyi leen ñu dem. Waaye nag moom ba mu paree sa procès ba, delluwul Yoof, dafa jubal si fii tey ñu nekk tey muy Ndingala, nga xamante ni ba mu ñëwee ndoom ya muy teen bi ak guy gi ak ni mu fi nekk, macha Allah, ak lale saaba yi ña daan gàddaay di ñëw di wuy si Seydina Limaam, ñi ëpp ci ñoom fii la leen bàyyi laan daan teeroo, ndax fii la nekkoon diggante Yoof ak fii ci Ndingali di Cambérène bu njëkk ga, fi la bàyyi lay nekkoon. Fii nu toog nag moo doon jàkkaam ji. Soo génnee ci biti am na montagne bi fi nekkoon, amoon jàkk ju ndaw ju fa nekkoon. Foofu nag la daan dajale, la daan dajeeg taalibi jinne ya nga xamante ni bu leen fàtte ni yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Yàlla ci nit ak jinne la ko yónni mu woote. Moo taxit foofu bërëb bu amoon solo la, bërëb la boo xamante ni maam ji Ndoy nii fekke na ko, ñu ngi nekk ay tout tànk, fekke nañ ko ci jamono Baye Seydi Thiaw ba ziyaar yi tàmbalee, nga xamante ni ndeysaan bokkoon na ci programme ba fan daan jàdd di ziyaar. Mu doon montagne bu kawe, waaye da ngay yéem ci sanga ya, ci seen baatin ya, lu mbooloo ma bari bari, lu montagne bi sori sori, nu mu kawee, nu mu diise, ndax gannoos la, waaye day mel ni dañu leen tegal ay raay rek, day mel ni dafa am lu leen di buub ñu dem ba ca kaw, dugg sa jàkka ju ndaw ja, def fa lan fay def, ñaanal jullit ñi, daal di wàccaat ñëwaat ci bërëb yi. Kon nag site bu am solo la boo xamante ne li fi ne ci ay kéemtaan, ne fi ci ay njariñ, am na ñu bëri ñu ko xam, waaye am na ñu bëri ñu ko réere. Su ko defee nag, li ñu bëgg a bàyyiloo xel rek ren ci ziar bii nga xamante ni moom lañ dëgmal di la 16, incha Allah, fas yéene def ci suba gi kaamil boo xamante ni ba ci xalifa bi sunu baay ña fa war a dem, dem nanu fa, mu jox am ci mbégte, ñaanal nu. Waaye tamit sunu waajur wi nga xamante ni muy sunu waajur Maam Libaas mi Yàlla dogal ma ngi dénk ko ziyaara bi, mu koy taxawee, moom it jot na xibaar bi, mu am ci kontaante bu baax a baax. Waaye ki nga xamante ni ca jamono Baye Seydi Thiaw moom la mag ñi dénkoon bërëb bii di Baye Ndiine Thiaw, mu ko daan taxaw ànd ak ñamu daan àndal di ko taaral, moom it yëg na liggéey bi ba dëkk bi soxlaa ne dafa bëgg a def kaamil, dama leen ne may leen ma, ma wax ak samay kilifa. Moom laa ci jëkk a waxal, mu wax ma lam ma wax. Moo tax it après sunu Baye Ndiine Aada nag ci la demee ca xalifa ba joxe ci ndigal. Man mii nag en personne, sunu mag ju baax yi nga xamante ni moom la nekkal ci dëkk bi di Seydina Laay, man sama bopp maa wax ak moom, moom it mu rafetlu ko lool. Sunu mag yi si des yëpp, Limaamu Thiaw maa wax ak moom, Serigne Cheikh Mbacke Laay maa wax ak moom, sama mag ju tedd ji Njaga Saar sax ndeysaan, man dama xam dama nekkoon ci yeneen sax, Baye Ndiine Aada mottalil ma liggéey ba ñi nga xamante ni ñoo ko war yëpp xale yi incha Allah, muy sunu mag ju tedd ji bu seeneek Limaan Thiaw ak ba ci sunu rakk ja nekk ca xabru ba di Basiiru, xale yi dinañ egg si ñoom rek, puisque àdduna noonu rek la. Ba ci Cheikh Laay Musulman Ibou Seeneek ahlu bayt bi nekk ci dëkk bi yëpp, macha Allah, dinañu fexe ñu ko war a yëg ñëpp yëg, ndax ñoom la Yàlla dogal ñu dëkk ak ñoom ci dëkk bi, ñu njabootu Baay Laay. Kon nag ñun xeebuñu ci kenn, di leen ñaanal rek ñoom ñooñu ñëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, taxawu leen ci biir ci biti. Su ko defee li may wax rek, ndax bis boobu dafa am solo, ndax fi réew mi toll, fi dëkk bi toll, fi àddina toll, ku xam rek xam ni réew mi, dëkk bi, àddina soxla na ñaan. Te fii nag di Ndingale, nga xam ka nga réere ko, mooy bërëbu ñaanukaay. Bërëbu ñaanukaay la de. Jullit ñi, bokku Laayeen yi, bokki Cambérène, bàyyi leen xel ni adduwaawu silaahul mu'min, ñaan mooy gàndaayub jullit, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Te Alxuraan nee na, sunu Borom nee na, Ne yonente bi suñ la laajee ndax man sori naa leen wala jege naa leen, nee leen ku leen jege laa, te nag ku ma ñaan dinaa la déggati, dinaa la may la may ñaan. Kon nag waxaan na ci beneen xadis ne man sax Yàlla mere naa koo xamante ni daf ma war a ñaan te ñaanu ma. Waaye seytaane dafa bëri doole ba dafa tàyyelloo jullit ñi, tàyyelloo nit ñi, ba nga xamante ni soo ootee ci loo xamante ni da leen di jariñ, day mel ni ñoom loolu yëguñu ko wala faalewuñu loolu. Waaye ku xam dara wala nga yëg dara, war nga xam ni fii àddina toll, fii réew mi toll, fii Cambérène toll, wallahi ku xam dara war nga xam ni réew mi, dëkk bi, àddina soxla na ñaan. Te maam Abdou Aziz Dabakh mu baax ma waxoon na sunu waajur ya Baye Seydi Thiaw, yónnee ci ñoom ni leen Abdoulaye neel Seydi Thiaw nanu ñaan, yéen yéen a war a ñaan. Kon nag loolu doy na ci junj, ndax mag ñooñu danoo ragaloon Yàlla, parloo yëkkatiwu leen woon. Li tax réew mi xaw a naqaree waxe, ndax parloo rek moo song nit ñi. Waaye nitu Yàlla yi ñoom day réeroowuñu, ndax ñoom ñëpp xam nañ ni lu waay am rek Yàllaa la ko jox. Te nit ku ne balaa ngaa am imaan gu dëgër, da ngay nangu dogalu Yàlla ci ay jaamam. Moo tax mag ñu démb ña, suñu waajur yu tedd yooyu te ñuy tiitaroo, ñoom mosuñu am jafe-jafe. Mag ña nu àndaloon di seen àndandoo ya, di seen taalibe, di seen saaba ya, ñoom it mosuñu am jafe-jafe yi seen biir, ndax dañ leen yaroon ci ragal Yàlla ak tawhiid, ñu jël lépp jëbbal seen borom. Soo gisee ne génération bii nu toll, coow li bëri, kujje gi bëri, nëbbalante yu bëri ci ay teraanga ak yooyu bëri, ragal Yàlla gi ak nangu dogalu Yàlla gi moo fi réer. Waaye mag ñooñu, ku xoolal maam Abdou Aziz rek na mu toll fu sunu boroom, waaye mu mënal nangu ne Seydi Thiaw ñaan leen, yéen a war a ñaan. Lu ñuy nekk nekkee xale fekke nan loolu. Fii la bàyyi Seydi Thiaw woote woon ñaan nga. Am na ci at moo xamante ni bekkoor dafa dugg réew mi, nawet bi tardé, yéex lool, ñëpp di jooy. Waaye bàyyi Seydi Thiaw mu baax ma daal di oote fii ñaan, ànd ak ay rakkam ya, ñoom bàyyi daan ak Serigne Ablaye. Fii ñu togg fi ay añ, yendu fi ñaan. Waaye balaa ñaan ngaa pare, asamaan si bënn, taw bay sotteeku, taw bay sotteeku, ba ñaan nga taw baa ko yëkkati. Ñu dellu sa kër ga, taw bay continuer rek une semaine. Mu jegi réew mi naan ah waaye nanu ñaanaat ndax Yàlla wàññiwaat taw bi. Pour wax la rek fii ni mu nekk bërëb bu sell, ni mu nekk bërëbu ñaanukaay. Kon nag su ne samedi bii nu dëkkmal, lu fi musul am, ñu ni ren dañuy fexe suba gi, comme ñu bëri dañ fi yendu toog noonu rek, ñu ni kon dëkk bi ñaan ci imaam yeeg chef de village bi. Maa ngi woon ca daje ba Kër Mbay Fall, ñu doon def évaluation ñaanu maam Seydi, ñu waxtaan ba dugg ci point ni nu war a taxawoo ndingali. Ñu ni nanu fexe ren, comme que nit ñi dañ fay yendu toog noonu rek ba 3 heures, ñu ni kon suba gi nanu fexe def kaamil, ñu dem ut ndigal, ñu jox nu ndigal. Kon day jaadu ñu yëgal ko ñëpp. Incha Allah dina am li fi war a am yëpp ci ay xéewal, ñu ngi koy toppatoo. Fu ma kilifa bu fi ñëw di nga am sax foo war a mën a dal, ndax mënoo ñëw fii ba waxtu woowu delluwaat di ñëwaat. Ñu ne yooyu yëpp waajal nañ ko. Yooyu dañ ko war a xam rek. Li ñu ciy jublu rek mooy ñu xam ni bërëb bi bërëbu ñaanukaay la. Bërëb bi ku man ku ne soo doon raam sax raamal ñëw, ndax nee naa la léegi ñaan mooy ngàndaayu jullit. Kon nag bu nu rëy ci tàllal suñuy loxo ci sunu boroom. Loolu Alxuraan wax na ko, bu nu rëy mukk di tàllal suñuy loxo sunu boroom. Te nag bu kenn naagu laalaay, Yàlla nee na, yonente bi nee na bu kenn naagu. Te waykat ba nee na ku naagu daagu, te ku daagu ñu raw la. Te damay faral di wax ni ku nekk am nga loo war a mën a waxe Yàlla jërëjëf. Sa natt lu mu rëy rëy rëy, lu mu tuuti tuuti, am nga koo tane. Waaye tamit loo am ci teraanga, lu mu bari bari, lu mu tuuti tuuti, am na koo tane. Kon sant Yàlla war na bépp ab jaam. Waaye nag gis nga jàmm lu mu bari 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 du doy, waaye ay lu mu néew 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 óorul, muy fitna lu mu néew néew óorul. Kon nag loolu day wane ni bu kenn yaakaar ni yaa ngi ci sa jàmm, yaa ngi say aajo ngi fajo. Wallahi koo fi gis am nga looy doxaale, koo fi gis Am nga loo namm te nangama. Kon nag dañu bëgg a wax rek ni nanu xam ni ay jullit lañu, nanu xam ni amunu, xamunu, manunu, manalunu sunu bopp dara, bay manal sunu njaboot dara. Lu mu mën a doon, allahuma rek la. Tàllal loxo yi. Yonente bi daan ñaan ba kaalam di wadd. Sunu wayjur yi dañ daan ñaan, fanaanoo ñaan ba seen tànk ya, seen loxo ya, seen yaram ya di diis, di metti, ndax toogaay yu yàgg, ndax ñaanal ñaan seen borom. Kon nag nanu raxas xol yi, nanu yéene jàmm sunu bopp, yéene ko sunu njaboot, waaye yéene ko àddina. Bis bu am solo la, ndax weer wi ñu ne di Zul Hijja, weeru ñaan la de, ci lanu de, gaa yaa nga Màkka de. Kon nag li taxoon mag ñi natt ka ci fin ka natte ci weer Zul Hijja, di ko fi def ziyaar bi, ñoom xam na li xaw. Waaye nag li Alxuraan naan: "Walakin aksara naas laa yaqiloon." Alxuraan nee na ñu bëri ci nit ñi duñu xellu, duñu xalaat. Kon nag ñu ngi soññ mbokki jullit ñi, surtout waa Cambérène. Bis bi seen bisa, ndax yéen la Yàlla jagleel ngeen dëkke ko. Kon nag du ni ñu xool waa Malika seen taxawaayu rafet yanu am ci ngejjaga ba yóbbu ko tey fi ñu ko yóbbu. Kon nag tey Cambérène taxaw na, borom dëkk bi taxaw na, imaam yi taxaw nanu, notable yi taxaw nanu, ñëpp taxaw na, ñu daje ñun ñëpp ñu songal liggéey bi. Kon li des mooy ñi dëkke dëkk bi nag, incha Allah, ñi nga xamante ni ñoo yor liggéey bi pour yombal nit ñi sax pour ñu fekke ñaan gi, jaral nanu ñun ñu luwe ay oto, ay njaganjaay yu leen mën a yombalal déplacement bi te duñu fay. Kon nag wax dëgg Yàlla, nit ku ne nag man nga ko yéene lu ne, taajal ka ndab nangam ak nangam, waaye nag sëñ Ablaye daana wax ne tibba yóbbu si sa gémmiñ nag, ku nekk kay defal sa bopp. Kon nag ñun li nu war, Laay Modou Mokhtar ànd kaag ñi nu ko àndal, def nanu ko. Kon nag li am solo mooy soññe nanu ñëpp ne incha Allahu ci kaamil bi daal, sunu sañoon kuy yeewoo Cambérène, muy mag di ndaw di góor di jigéen, Laay Modou Mokhtar, soññante leen, soññante leen. Am na loo xamante ni sama responsabilité mayuma ma koy wax, ndax nit ku ne war nga xam fi nga tàmbalee ak fi nga yem. Ñun ay ndongo rek lanu, ay taalibe rek lanu. Te damay faral di wax sama gaa yi ne leen man ku may ñaanal, ñaanal ma ma nekk taalibe rek, liggéeyal samay wayjur, liggéeyal samay mag, liggéeyal sama communauté. Soxlawuñ ci dara lu dul rek jàmmu dëkk bi, jàmmu réew mi, waaye defal Yàlla defal nu ndam ci liggéey bii. Su ko defee, ñu ngi leen di wax ni daal kaamil bi daal ñor na nu lool, ndax Alquran bunta la bu ab jaam war a mën a aw ñaan sa borom mu nangul la, ndax xam na li ci ne. Kon nag nang ci bàyyi xel. Te nag bu nu fàtte ni 39 45 di deuxième guerre mondiale, fii nu toog tey di mi nga lii boobu Seydina Isaa fi ne, yonent Yàlla Isaa mi ngeen xam, bàyyi Serigne Ablaye, bàyyi Ibrahima Seyni ak Ousseynou ak Doudulaay Seyni ak Badiane Adama Seyni ak Ndey Seyni, sunu maam ju tedd jooju wuutu baayam bu tedd ba Seydina Limaamu ca ba muy am 33 at, moom Seydina Isaa moom la Yàlla nattu mu fekke ñaari guerre ya, 14 18, waaye moom la Yàlla nattu te mu fekke 39 45. Waaye deuxième guerre mondiale bi fii la ba nu soxlaa ñaan, coow li bëri na de Sénégal, coow li bëri na lool. Waaye li Alxuraan naan balil insaanu ala nafsihi basira, ku ne soo tëddee di nga xam yaay kan. Lu bëri tey ñu ngi koy jiiñante, waaye ku ne xam nga yaay kan. Fii la Seydina Isaa oote ñaan, ñu ñaan ñaan ga, Yàlla dogal ba nu paree la lépp a fay. Mag ña ko fekke woon ñu ngi fi woon. Kon fii la defe woon ñaan ga 39 45. Bi ma lay mujjee wax muy 1989, diggante Mauritanie ak Sénégal, fekke nanu ko, metti woon lool, lu musul am. Nga xamante ni waa Sénégal ñu ngi toj bitig yi, di jàpp sunu mbokk yi di rendi. Waaye soo demee Mauritanie tamit looloo fa xew, mu ja mbir mi jaaxle lool. Waaye Seydina Isaa moo am ku mu feeñu yónni ko ci Bayraan. Li may wax ñeme naa ko.
Ndax am naa ci ay firnde yu wóor. Boobu Baye Raan moo fi nekk xalifa yaa Rasulullaay. Sam Seydi am ku mu feeñu yónni ko ci moom, nekk nanu oote ñaan ca Ndingal. Fii la woon booba sax, jamono boobu dafa tombé couvre-feu, waaye dañu def sélection, dane sélectionné nan ba bari. Baye Raan yónnee ña mu yónnee, ñu daje fii tey, fii ci Ndingal, le 30 avril 1989 la woon. Fii ñu def, ñu jàng alxuraan, def dog ya, mag ña sax sikkar ya nga xamante ne dan ko fi sikkar, wax nan nu ko muy laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nii ngeen ko doon sikkare boobu, Baye Raan a ngi toog, Serigne Ablaye ngi toog, nii nu tooge nii, amul micro, amul dara, sikkar nii rek. Ñoom ci seen bopp da nga leen di gis ni ñuy sikkare. Baye Raan ci boppam ak kaala bi tedd ya de dendeg porte parole ba soppe ba Serigne Ablaye, ñu nga naan laa ilaaha illallaah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Ko jàppoo, jàppoo ko, jàppoo ko ba lan ca soxla mat, bokkoon na ca leer ca tegaat, ñu nga naan libaasa lay rasool
Nabil kare alay mu baax
may la.
Walaay libaadala Rasul lay bay lay mu baax may la.
Libaasa lay rasool lay.
Nabil Karim may lay mu baax may la. Nabil Karim.
Ñu nga naan libaasa lay rasool lay.
Nabil Karim ay lay mu baax may la. Salaay Rasul lay bay lay baax may la.
Lii doxal nañ ko fa bis boobu. Jàppal date bi, yow mi seetaan, le 30 avril 1989 la woon, ca diggante Mauritanie. Fii la maam Seydi yeble, ñu wax ko saa bayraan mu teddama, ñu daje fii, réew mi yëpp daa diine ji yëpp ñu daje fii, ñu def si kër yi ma la wax. Ba nu songee libaasalaay ba mu jeex, ñu teg ci nag sey bi leer bi, leer Seydina Isaa bi rek, Bayraan bëggoon ko.
Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay.
Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay.
Sango ala san jal alay Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay sango ala san jal na.
Laay Seydi Rowo Laay
Doonay Baay Laay sango ala san jal alay Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay sango ala san jal na.
Laay Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay.
Sango ala san jal alay Seydi Rowo Laay doonay Baay Laay sango ala san jal na.
Laay Seydi Rowo Laay
Doonay Baay Laay sango ala san Alaay Seydi Row Laay donay Baay Laay sango Alassane Jalleno.
Yaakaar naa Libaas Sàmba, lii la fi mag ñi sikkaroon, ñetti leer yii yi ma la wax la fi mag ñi sikkaroon 30 avril 1989 ca mbiru Mauritanie ya. Wallahi azim, ba nu paree ca ngoon ga la mbir ma fay, la mbir ma fay, la reyante yaag lépp a jeex. Kon dama lay wax rek, yow mi may seetaan, yow mi jot vidéo bii, soo ko mënee rek teew fi, ndax bërëbu ñaan la, te ci weeru ñaan la nu ne, te it fii nuy ñaane yaakaaru na. Laay moom waxtaan fii ma toog, incha Allahu dinañ ko defar de, incha Allahu dinañ ko defar ba mu méngoog jamono, incha Allahu dinañ ko defar ba mu méngoog jamono. Na Yàlla boole xol yi rek, ñu gën a bokk, bokk ndey, bëggante, jàppalante, dimbalante. Loolu rek a ci am solo. Projet yi nu am, diine ji am ko, kilifa yi am ko, njaboot gi am ko, saaba yi am ko. Wallahi nanu bëggante rek, nanu soppante rek, nanu wóolante rek, nanu nëbbalante ayib rek, nanu ànd rek te Yàlla tax. Wallahi dinañu ko defar ba ku fi ñëw xam ni jàkk ji jàkk Seydina Limaamu la. Xabru Maam Mantu bële lan fa yéene, incha Allahu suñ seegsee ku fi ñëw xam ni fii taawu Seydina Limaamu moo fi tëdd, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag mbokk yi, bërëb bu am solo, sant nanu, sant nanu ñépp nag. Waaye daal li waraloon wax ji yépp rek lenn rek la woon, ñu xam ne bis bi bisu ñaan la. Programme bi wax nañ leen ni muy tëdde, incha Allahu. Suba gi 9 heures ñu tàmbali kaamil gi. Sanga yi dinañu ñëw tëjal nu ko ak imaamu raatibu dëkk bi ak ña muy àndal ak kilifay dëkk bi ak mbooleem dëkki Laayeen yépp, ku ko mën a fekke fekke ko. Waaye ala rawatina nag waa Cambérène, nanu ci wane sunu bopp. Ndam li nu defoon ci ñaanu Seydina Isaa, lu ko raw lanu bëgg fii. Kon nag soññ nanu góor ñi, soññ nanu jigéen ñi, soññ nanu mag ñi, soññ nañu ndaw ñi. Ëtt yi, ëtt bu ne soo xëyee te jël kër yi, jiital njaboot gi, soxla nanu ñaan, ñu ñëw yendu leen, sol leen lu weex, sella leen, ñëw leen samedi 16 juillet, 9 heures 2022, 9 heures ñu daje fii, ñu jàng Alxuraan, def dog yi, ñaan. Sunu paree def la nu wax. Laay moom nu waxtaar, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Li war xale yi Cambérène day sant nanu leen, ñu ngi nii toog. Defar suba ba tey ñu ngi fi. Bale nanu bërëb yëpp, defar nanu bërëb yëpp. Général jox na ndigal waa groupe baas, ñoom dinañu ñëw baas si lan daan def. La fa war, li fi war yëpp, Cambérène taxaw na ànd ak waa Kër Baay Ablaye Fall. Kon nag li des mooy rek ñu soñña leen su bis bi jotee dumbe paate fu jigéen nekk nga sol lu weex ñëw ànd ci liggéey bi. Ñu ñaan sunu boroom, tàllal ko sunuy loxo, ñaan jàmm, xéewal, sutura, defal nu ko, defal ko sunu njaboot, def ko ci réew mi, def ko ci àddina bi. Fuy tàkk Yàlla fay ko. Sunu réew mi di Sénégal, Yàlla sañel nu ko, Yàlla suturaal nu ko, Yàlla defal nu ci jàmm ki xéewal ki teraanga, boole xol yi, boole lépp ba dara du fi ñaaw. Bis bu am solo la, Yàlla nu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon nag mu ngi noonu, wax naa la ni bërëb bu ñaan la, bis bi bisu ñaan la, weer yi weeru ñaan la. Waaye nag fii la Seydina Limaamu nekkoon. Def na fi saraxam ba, ba muy waaj a génn àddina, fii la yeble woon nan fi ñoo def fi sarax ba. Ni ngeen ko xamee, xaarixu wax na ko. Waaye nag ba mu génnee àddina, fii mu mujj nekk di nekk rek Cambérène, di nekk Cambérène. Waaye nag ba feebar ba dugg fi nag ca 1914, ndeysaan, ca la Seydina Isaa nag toxalee dëkk bi nag, yóbbu ko boori géej, mooy fi mu nekk tey di Cambérène. Waaye fii yëpp ngeen gis tey, lu ñuy nekk nekk ay xale, maam jiin, àll àll rek la woon, dara amu fi woon. Da nga daan tollu Cambérène di seet ngali. Waaye Libaas, fii nu taxaw nag, foofu la Wa Mamadou Laye Ndiir, waykatu Serigne Ablaye bi naan fa la jàkkay Limaamu Maadiyu ne.
Yow demal.
Demal taxaw.
Di nga gis.
Di nga gis ñaari géeji Loolu bir nanu.
Maadiyu Laay. Loolu bir na.
Mooy fii soo fi daan taxaw, montagne la woon, da ngay gis géeju Yaraax, di gis géeju Cambérène. Léegi nag état seeg yooyu moo tax, mais fii da nga fi daan taxaw di gis géeju Yaraax, di gis géeju Cambérène. Lan la ko way waxe?
Wala jàkke yi Limaamul Maadi yu ne. Yow demal taxaw.
Nga gis ñaari géeji Maadi yu Laay, loolu bir na.
Ay waay bàyyi laay, yaa di waada, yaa jërëgëm, yaa di Mamadu jeneeram ya war na àddina leer.